Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen jaajëfal ci seen taxawaay ci liggéeyu daara ji, di leen ñaanal, di sàkku seen ñaan. Di leen fàttali numéro téléphone bi ngeen mën a jaarale seen ndimbal, muy 77 634 06 68. Ba tey nekk ñu nekk ci yoonu tukki boobu ñu nekkoon, waaye gis ay mbir ci internet yoo xam ni dañ ko partagé ak ñun, te mu mel na ñi ko partagé dañu ci laaj xalaat wala bokk gis-gis. Bi ci jëkk mooy benn xale boo xam ne dañu wax ni du wax lu dul Alquran. Man nag mbir mi xaw na ma jaaxal tuuti man, ndax li wér daal mooy xale bi moom muumawul, tëxul, sourd-muet. Baraana foo gis ku muuma dafay tëx, wala boog su fekkee ne mi ngi dégg wax jaadul leer, waaye muumawul, ndax ku mën a dégg am baat yuy génn ci sa gémmiñ, kon wax jaa leerut waaye muumawul. Muuma suñ ko déggee mooy nopp yi du dégg, wax ji du set, day taqale. Baraana sax léeg-léeg nga gis muuma boo xam ni bii moom ay geste rek la mën a def, waaye mënul sax làmmiñ wi tàllaloo. Xale bi nga xam ne moom lañ ñu won muumawul, ndax li mu tudd turam lu leer naññ la, Suleymaan la wax ne moom la tudd, Suleymaan. Te nii mu ko waxee ni la ko ñépp di waxee, kon kooku muumawul. Taxul itam, mi ngi dégg bu baax, ndax ki ci ginnaawam li ma ciy jàpp mooy sëñ Mansour Samb la tudd defe naa. Bi mu yuuxoo xale bi dafa tiit gestu, te wax yi ñu koy waxit mi ngi koy dégg. Kon xale bi taxul, muumawul, maanaam du sourd-muet, mi ngi wax ak gémmiñam, mi ngi dégg ak noppam. Kuy dégg ak sa nopp nag di wax ak sa gémmiñ, booy wax alquran du karaama, du kéemtaan, du kéemtaan. Ndax nag at mii yi mu toll jëmmam bu fekkee ne méngoo naa ki atam, ay moroomam toll nañ fa wàcc alquran wala ñu xaajale. Kon lan lañ ñu bëggoon a won? Man loolu mooy sama problème. Lan lañ ñu bëggoon a expliquer? Wax dëgg Yàlla man gisuma fa daal lu yéeme lu jaroon taxaw di ko wone. Xëy na nag du ñàkk bu ñu ko déggee ñoom daañu indiwaat yeneen i leeral. Beneen bi, bala ñuy jàll ci ñaareelu tomb bi, ñu ngi ndokkeel nag koo xam ne kii moom yaakaar naa ni li ñu wax am na moom. Silmaxa la, ab waxambaane boo xam ne bii dañu koy joxoñ, dañ koy jox joxoñ yi, joxuñu ko sax joxoñi suuf yi, joxoñi kaw yi lañ koy jox, muy wax ba ay ba xëtum téere, xëtum kaamil bi, fu ci nekk muy wax lan moo fa ne, ban aaya la tàmbalee. Loolu wax dëgg Yàlla farlu la ci wàllu mémorisation. Su dee silmaxa la, ñu ne kon dafa perte gisam, waaye la waroon a nekk ci gis bi moo dem ca xel ma, kon ba tabaarakallaahu mu mën a mémoriser loolu mu mémoriser. Ànd ak loolu mu mémoriser am na solo lool, waaye nag du ma xam njëriñam lool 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 ci dundu nit. Xëy na ñoom it daañu xam lan mooy njëriñu loolu. Am na leneen lu mu waroon a mën a jëliwaat mémoriser ko lu dul loolu. Ala kulli xaalin baax na.
Ndax comme ci alxuraan la ko jëmee te ak farlu la ak njàmbaar la, kooku moom ñu ngi saluer dëgg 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 taxawaayam. Man de gisoon naa ko, rafetlu naa ko, maa ngi koy ñaanal it, te it ku jara jàppale la ci aw nekkinam. Tomb bi nga xam ne moo koy ñaareel kon mooy wax nañu ne Riyad dañu fay jaay alcool, ubbi nañ fa benn bërëb boo xam ne bii dañ ko fay jaay. Riyad ca Arabie Saoudite la ne. Arabie Saoudite nag réew mu rëy a rëy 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 la, moo ëpp Sénégal soo ko boolee, yaakaar naa, ak Mali, boole ko ak Mauritanie, boole ko ak yeneeni réew. Arabie Saoudite daanaka moo leen ëpp ab dayoo. Arabie Saoudite nag moom du terre sainte, moom lépp du terre sainte, maanaam du fépp ci biir Arabie Saoudite mooy suuf su barkeel, du fépp de. Màkkatul Mukarram ak Medinatul Munawwara, ñaar yooyu la ñu wax ne ñoom ñooy terre sainte, mooy bërëb yoo xam ni suñu boroom a leen xormaal. Riyad digganteem ak Makka, digganteem ak Medina, digganteem ak Makka 869 kilomètres la, 869 kilomètres. Tuuti nga ne 1000 kilomètres. Xam naa du sori. Kon soo ko doon seet diggante Sénégal ak Mali soriw ko. Waaw, kon nag dëgg-dëgg nag bu ñu ko demee def ko ca capitale administrative ba, fa nga xam ne fa la buur baak ñoñam ak ay ganam ak yépp fa la leen di dalale, dalaluñ leen Màkka. Màkka ku fa ñëw aja la fa indi, waaye ñëwuloo fa pour ñu lay ganale. Buur bu amee ganam ca Riyad lay dalal ay ganam, fa la paleem nekk, fa la leneen ak leneen ak leneen ak nekk. Wala kon duñu ko yemale ak Màkkatul Mukarram, duñ ko yemale ak Medinatul Munawwara. Kon nag jaxase boobu ñuy bëgg a def, jaxase bu jara leeral la. Màkkatul Mukarram ak Medinatul Munawwara, li fekk àddinaa ngi am, xanaa muy waaj a tukki, des lu tuuti nag, sàngara du fa jaay, cagatu du fa am, jëfi ñaaw téef yooyu nga xam ne ñooyu fés moom doo ko fa dégg, doo ko fa gis, incha Allah. Kon nañu xàmmee nag mbir yi, bañ a jaxase xelu nit ñi. Ñaar yooyu bokkuñu. 900 kilomètre ak 69 la fay xew, yoonu Màkka newu ca, yoonu Medina newu ca. Xanaa dama ne diggante Ndakaaru ak Ndar 200 kilomètres la. La xew Ndakaaru lu ci yoonu waa Ndar? Dëgg la, benn réew mi la. Su dee aw ay la wala musiba la, dañuy concerné, waaye mënuñu ne ñaawteef wa ne ca Ndakaaru moom la ñuy àttee waa Ndar. Déedéet, déedéet. Kon loolu lu jara leeral la ci xelu nit ñi. Kon ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne bii nag mooy tomb bi tax ñuy wax, muy wax nañ ne Conseil constitutionnel, waa PDS dañ leen a jiiñ ak ger ci dàq gi nga xam ne moom la ñu dàq Karim Wade ci parrainage yi. Su fekkoon ne yoon ci Sénégal diiru 15 at, 20 at ba 30 at yu weesu, atte yi nga xam ne moom lañ fi daan atte da daan leer. Su fekkee ne mësuñu leen a tuumaal jenn tuuma joo xam ne ji am na ca sax yoo xam ne dafa am ay firnde. Fàttewu leen coowu magistrat yi nga xam ne waaye enregistré woon na leen fi. Loolu su fekkoon ne am na, mën na am su coowu tey lii amee, day doon lu ñuy wër a topp la, di ko naqarlu ak di ko tiislu. Loolu moo tax ak ñaawteef bu tàmbalee ci bërëb, ñépp war nañu ànd taxaw xeex ko kéemtalaay kàttan, ndax loolu bañ a amati. Lu ko moy day tilimal di dem, di tilimal di dem, di wàññi daraja, di wàññi gëdd, ñu dem ba loola dootul doonati dara. Confiance totale boo xam ni moom la citoyen di am ci yoon, Day fekk yoon woowu moom citoyen bi yëgul ne li jiitu woon mës naa def àtte bu jaarul yoon wala mës naa am ñaawteef fu fa xew. Loolooy tax citoyen rafet njort, wóolu yoon. Magistrat yi nga xam ne ñoo bokk ci mbir mi ak ñeneen ñu dul magistrat, greffier yi, ñooñu ñépp nga xam ne yoon daf leen a tënk, waruñoo nangu ñoom kenn ku bokk ci ñoom di brebis galeuse ñu koy wax, nga xam ni dafa yor wopp ju bokkul ak wopp ju ñuy xaar ca bërëb yooyu, kooka di ko doxal te ñoom ci seen bopp jógaluñu seen bopp xeex ko. Magistrat, sa mbokkum magistrat bu fekkee ne dafa jalgati yoon, yéen a war a jóg taxaw xeex ba robb bi muy sol ñu simmi ko. Mooy dëgg, yéen a koy def. Yéen a war a jiitu ci xeex bi, ndax tilimal gi yéen lay tilimalaale. Donte ñu baax a ngi ci, ñu yiw a ngi ci, ñu maandoo ngi ci, ñu ragal Yàlla ngi ci. Képp ku ne yoon ci Sénégal maandu na, dangay wax lu la neex rekk, ndax njiitum réew mi moo ni am na ay dossiers yoo xam ni coñcoom la ci teg. Kon mooy avocat yi ak magistrat yi, ñoom ñépp président tëjloo na leen seen gémmiñ ci ay dossier. Loolu mooy li am, noonu lañ, loolu la waxi président yi di tekki. Te yoon su fekkee ne mën nañoo tëj gémmiñam, mooy mën nañ koo mosalas lëf mu noppi. Kon mooy noppiloo woon nañ ko wala jaarloo woon nañ ko fuñ ko jaarloowul. Kon beneen cas bu ñëw, su ñu nee jaarloo nañ ko ci fu ñu ko jaarloowul, miimal ko du yomb. Ku weddi tamit ne mës nañoo ger avocat wala mës nañoo ger magistrat, xanaa kon danga bëgg a dindi boobu ñu fi enregistré woon, def ko ci ay clé wala ay téléphone, ay nit toog ba fii ñu toll. Am na bureau magistrat yoo xam ni téléphone du fa dugg ndax ñaawteef yooyu nga xam ni moo ca xewoon ca joojo jamono. Kon am réew dafa warul àgg ci ñi nga xam ni ñoo ko ŋànk di ay magistrat, cour constitutionnelle ak yeneen yoo xam ni tey jii lu baax ci réew mi ci seen loxo lay mujj, wala luy yàqu ci réew mi ci seen loxo lay mujj. Ñooñu bu ñu demee ba amati ñu crédibilité, ay citoyen taxaw di leen tuumaal, di leen ŋàññ, day doy waar. Waaye su fekkoon ne citoyen ordinaire comme Momar Diagne, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo leen doon joxoñ baaraam, ñooñu ñoom ñooñu ñoo nekkandoo woon ak ñoom démb, ñoo fi nekkoon di ger wala ñoo fi nekkoon di dammi loxo ak di teg ay conc ci ay dossier. Loolu mooy li am. Kon xam gi ñu xam ni ñoom dañ ko doon def moo tax tey jii ñu def leen ko, ñu taxaw di jooy. Ñu ne Assemblée nationale def na ci commission d'enquête. Comédie, encore comédie. Ndax loolu balay lu mu gën a gàtt ci 3 weer lay toll. Lu mu gën a gàtt mën naa am ba dem bi 6 weer, mën na koo weesu. Waaw, loolu kon ana njëriñamati ci élection yi ñu dëgmal nii? Ana njëriñamati? Xanaa yàq suñu alalati rek, dajaleeti leen, joxati leen ngeen lekk naan ay ca fitnaal ngeen doomu aadama yi yéen itam. Ndax loolu nga xam ni moom la ñuy wax noonu, Assemblée nationale amul pouvoir ci Conseil constitutionnel, amu ci pouvoir. Am na benn article bu ñuy wax 93 de la Constitution, dafa ni: sauf cas de flagrant délit, les membres du Conseil constitutionnel ne peuvent être poursuivis, arrêtés, détenus ou jugés en matière pénale qu'avec l'autorisation du Conseil et dans les mêmes conditions que les membres de la Cour suprême et de la Cour des comptes. Loolu lu leer naññ la. Kon Assemblée nationale lu mu ci mën? Nee na ñoom ñooñu nga xam ne ñooy Cour constitutionnelle, nee na kenn mënu leen a topp, kenn mënu leen a arrêté, kenn mënu leen a Tëj ci bërëb, téye leen, kenn mënu leen a àtte lu dul dañoo def lu ne weng. Loolu mooy flagrant délit, lu ne weng. Li fekk defuñu ko, ñu jàpp leen ca, fekk leen ca jëf ja, am cay firnde yu wér, te lii tuuma rek la. Kon ana taxawaayu Assemblée nationale ci lii nga xam ni moom la ñuy ŋawt ŋawtee di dem ak a dikk? Lii ngeen dégg, mbokk yi, li muy wane mooy dellu ginnaawu réew mi, salfaañoo gu réew mi salfaañoo ci wàllu yoon ak ci yu ni mel. Ndax ñii di jiiñaate tey xam nañu bu baax ni mbir yi di doxee. Lu ci mën a xew, benn baat rek la ñuy wax te duñu tàyyi ci di ko répéter: non au report des élections. Ndax coow li li muy bari bari, dafa mel ne loolu lay xeeñ. Élection yii du yu ñuy reporter. Loolu nag du samay wax, Macky Sall la ko waxoon biñ fi bëggee def lu ni mel. Moo taxawoon ni xam nañ sax local, xam nañ sax législative, waaye présidentielle du lu ñuy reporter. Kon la daloon Macky Sall ba mu wax loola moonu dal tey jii. Ñun itam ànduñu ci ay élection yu ñuy reporter. Neex bëre, naqari bëre moo fi des. Nañu jàkkaarloo lu golo xam boote doomam. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.